Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp gi wolof di wax. Yéene kay tey yi xëy nañu ko dëggal. Policier bi xaru démb ci diggu xolu marché Sandaga, daanaka journal yépp ci dellusiwaat, muy Soleil national, L'Observateur, La Tribune, waa Grand Place, Source A, Vox Populi ba ci L'As mi ñu wax ci xëtamu njëkk ne benn policier bu ñu naan Blaise Gabriel Bass, bokk ci 44e promotion bu police, moo dem démb ca marché Sandaga, summi ab tëneem, dese seulement kese, jël ab ciseau di ko jamat boppam ci biir bi, deret ja gas-gasi wër ko, nit ña daw, police ya nekkoon ca boor boobee daw di ko sowe ji, fekk mu faatu. Ca la ñu wooye pompier, waa pompier ñëw jël néew policier bii di Blaise Gabriel Bass, yóbbu ko ca morgue hôpital principal. Blaise Gabriel Bass, Las yéene kay wax nañu ay jaar-jaaram ci l'armée bi. 2002 ca la engagé woon, caporal chef la woon, amoon na jabar ak ñaari doom. Casamance la cosaanoo, mokk njabootam ñoo nga dëkkoon ca Caaro yi. Waa ji ci boppam mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi xëy dem seeti ay mbokkam ak collègue am yi mu nekkandooloon ci biir police bi. Ca collègue yooyee sax am na ko ci xamal Abdoulaye Diédhiou bu L'Observateur ne ko tantay Gabriel Bass mës na maa wax ne Gabriel day kiris léeg-léeg di tàggoo ak sagom. Bisanti Bass mi baayam ne moom mësuta njoxt ci àddunaam ne doomam xaroo ngi ci xel mi. Yéenekaay bi nañu waa sûreté urbaine ubbi nañu ci enquête ngir xam li waral ba policier bii di Blaise Gabriel Bass xaru. Source A nañu xanaa démb la ko Yàlla tudd, waaye bëggoon na fee njëkk a xaru, sottiwul. Li tax sax mu xaro akub ciseau moo di dafa wër paaka ba sonn amu ko. Soleil national nañu jëye am na ca marché Sandaga, benn policier moo fa xaru démb akub ciseau. Waa Grand Place nañu ay boori midi ci la jëye joojee xewee ca Sandaga, waaye coow li bari na ci Grand Place yi, ne am na ñu ne policier bi xaru dafa ànduloon ak xelam, am ñu jàpp ne li ko tax a xaru loxo génnu ca, dañu koo xabtal. Polisub Sénégal ba tey ak policier yi ñu fi rajo woon, journal Le Quotidien xëy na ci xibaar buy neex ci ñoom. Ubbil yéenekaay bi. Ministre des finances ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo démb ci Assemblée nationale bañ koy wooteel budget fa la xam le ne état bu Sénégal génne na 2 milliards ngir indemniser ci policiers yi ñu fi rajo woon. Gën ko yàgg 31 fan ci weeru janvier 2020 xaalis bi dana génn. Le Quotidien nañu 32 at ginnaaw bi ñu rajee policiers yi, ndàmpaay laa ngi soog a am. Ñeneen ñuy laaj ndàmpaay lu toll ci 500 millions di genn wàllu milliard. Libération nee nañu ñooy njabootu ndem si Yàlla Cheikh Diop, di waa ji demoon taal boppam ci buntu palais de la République atum 2018 la woon. Loolee gannaaw ba ñu ko tëjee woon ci kaso bi, ay mbokkam porté nañu plainte ca kanamu haute cour de justice bu CEDEAO. Journal bi nañu ca seen plainte ba nag tuumal nañu ci bu baax a baax infirmerie bu kaso bu Rëbës, ne jàpp nañu ne lu jin njaaga ñooy njaag njagi APR yi romb nañu bàkkante. Waa Grand Place nañu ci saaganteeka tamanteeka xaxarante ak di weerante ci la ñu nekk, muy Moustapha Cissé Lo bu APR ak Farba Ngom mi ñu wax ci journal bi ne Moustapha Cissé Lo bàyyi maa ko tane, deretu góor dawul ci yaramam, diw tiir mooy daw ci yaramam. Moom Moustapha Cissé Lo ne ci xët mu njëkk journal bi, muy Farba Ngom di Yakham Mbaye waxuñu dëgg, dañuy kàcc rek, ne lu mat 3 weer a ngi déggantewu maag Macky Sall. Moom Macky Sall, Vox Populi nee nañu partem bi mu di APR ma ngay bëgg a xottiku, ndax ña ca nekk di responsable yu mag ci biir parti bi ñooy dëmmante ci seen biir. Docteur Momar Thiam ni ci Sud Quotidien loolee ñu nekk bu ñu ko dakkalul baa boog ñi ci war a wax wax ci jël ci matuwaay, du doon lu rafet ci derub Sénégal, du doon it lu rafet ci derub président Macky Sall. Président Macky Sall, ñenn ci ay ministre am ñoo ngi ci enquête dina kay seen budget yi ñu leen di woteel ci Assemblée nationale. Le journal bi gis ne loomaate gu rëy da caa am, nit ñi budget bu rëy lañ leen di nattal, ña ci des budget bu tane, am ci yeneen i ministre yoo xam ne ñoom dañ leen di compal rek. 10 ministre de la République yi gën a duun le budget, enquête dina kay xëy na leen segg ba tegal ñu ko ci xëtamu njëkk, muy Mamadou Talla, maître Oumar Youm, Mouhamadou Mokhtar Cissé, Cheikh Omar Tane, maître Sidiki Kaba, Abdoulaye Diouf Sarr, Moussa Baldé, Aly Ngouille Ndiaye, Serigne Mbaye Thiam ak Oumar Gueye. 10 ministre yooyee waxatuñu dara ci budget yi ñu leen nattal. Boo ci jugee nag teg ci Mansour Faye mi nga xam ne moom dafa mel ne ku yor beneenub gouvernement ci biir gouvernement bu Sénégal gi. Gaalu looco gi jóge woon Gambie doon dem Espagne te far suux ci waxi gànnaar yi, L'Observateur xëy na daja ak ñu ca newoon te Yàlla def ñu génn ci ak bakkan. Ki ci njëkk Abdoulaye Ndiaye la tudd, nee na waa L'Observateur li ñu génnee ci ay néew ci géej gi mat na 110. Subayri si ne waa L'Observateur ak li leen dal yépp terewul moom su gisaatoon gaal guy dem dugg ci. Beneen waay bu bokk ci rescapé yi ñu naan ko Abdou Ba wax waa L'Observateur lu daw yaram, nee na leen gaal gi suux amoon na ca benn bébé bu Cheetetetet. Mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo.
Di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.